Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, kilifa gi.
Ñu ngi leen di delloo ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Lii de Sa Touba lañ koy wax.
Ah.
Sa Touba.
El Hadji Sa Touba mu baax mi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Sëriñ Sa Touba.
Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen ñaanal jàmm. Di ko ñaanal Sénégal yi koy suivre lépp, biir réew ak bitim réew.
Amiin incha allah.
Di leen ñaanal Yàlla sama borom bi, Yàlla sàmm leen, taxaw leen, barke Seexul Xadim.
Amiin incha allah.
Di nuyu sama xaritu bopp boobu, sama nitu bopp, sama frère, sama lépp.
Ndeysaan.
Ibulaay. Di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu dëgmal ci kanamam, Yàlla na ko ko Yàlla leeralal. Muy nit ku baax, lii bëriwul sax ma koy def. Wallahi lazim.
Dëgg la.
Parce que man moom, wax dëgg Yàlla, dama doon nit koo xamante ni tey lu mu waay mën di lebal rek ci àdduna rek, damay jàpp ne dama la ko war a mën a fay ba wis la.
Dëgg la.
Te Ibulaay moomu tey buñ ko invité foofu ma koy suivre.
Waaw.
Nit ñi di dugg te dugg ma, man wax li ma xam ci moom, ñaanal ko Yàlla. Daanaka day xaw a am lu des sama diggante ak moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Te daf ma ji lu ne koo xam ne loo xewle gis ko, boole ko di jël léppam di ko def ci man. Xaw ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, taxawu ko, yëkkati ko ba mu jóg ba ca kaw a kaw.
Incha allah.
Dem bay yor ay entreprise yi, entreprise yi dimbale ay nit. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin incha allah.
Di leen ñaanal Yàlla seen télé bi, site bi mu yegg fu ngeen bëgg ci àdduna rek, yegg fu kawe seen jotu, barke alxuraan.
Amiin incha allah.
Di ziar jëwriñ ju baax jooju toog noonu, di ko ñaanal Yàlla.
Caam. Caam.
Caam Babel Demba, ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal bu baax moom it, barke alxuraanu karim, ak mboolem ku ñuy suivre rek.
El Hadji Sa Touba, ñi ngi bég ci yow.
Ñoo gën a kontaan, sama xarit.
Di kontaan bu baax ci li ngay def ci làmb.
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Am na solo loolu, ñu bari naw nan la ci sa jullite ak ci kàddu yi ngay yëkkati, mu nekk kàddu yu rafet, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi bég ci loolu bu baax a baax a baax, donte que tey nga mos a woote ci émission bi, suma juumul.
Waaye sant Wallahi maa ngi ciy door a dugg yii kay, dama ne la mosuma ko def sax, barke alxuraan.
Ñi ngi bég ci loolu. Dëgg la, dëgg la.
Mais dañuy santaat Yàlla bu baax, loolu yëpp rek lépp Yàlla la. Li may faral di wax rek, Yàlla moo ñuy suturaal ñuy ànd ak ay nit. Yàlla dañu ci defal ndam. Amaana mënoon nañuy ànd ak ay nit, Yàlla dañu ci def leneen lu dul loolu, te boobaa ay jaami Yàlla rek lañ. Dañ koy santewaat Yàlla parce que defaluñ Yàlla lu tax mu def lii ci ñun.
Dëgg la.
Kon lu mën a xew ak lu mën a am rek, dañ koy delluwaat ci loxoy Yàlla suñu borom bi nga xamante ni moom dara tewu ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Tey dañu jël benn thème muy diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2. Combat boobu naka nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga nag man moom daanaka day di ne am na côté boo xam ne pour moo dugg fa day xaw a compliqué.
Waaw.
Parce que tey amateurs yi ak yeneen kii yi mën nañu wax ci yenn yi, parce que tey fekkee ne yow dafa am côté bu la Yàlla sama borom bi féetale. Daanaka am na diggante yoo xam ne yow na ngay waxee ak na ko nit ñi di gisee du bokk. Mooy waral du ma bëgg di dugg ci débat yooyu. Wax dëgg Yàlla, la may def daal mooy ñaari mbër yëpp ma ñaanal leen Yàlla. Yàlla taxawu leen, sàmm leen, suturaal leen. Te ñu xam ne làmb ci la seen teraanga nekk.
Waaw.
Kenn ku ci nekk la ngay wut ak la ngay am, nga ko yóbbu sa kër ak ñi la yaakaar, nga dimbale leen ci te Yàlla tax. Am nañuy staff amateur yi itam, ñi ngi waxtaan, ñi ngi xool, ñi ngi gis. Promoteur yi di xool di gis, kenn ku ci nekk li la arrangé. Bu arrangé promoteur yi, arrangé ñaari mbër yi. Ah, Yàlla sama borom bi bu Yàlla tuddee na ñoom ñaar danañ jàkkaarloo. Allah kulli alin, kenn mënta wax, kenn mënta tee ba duñ jàkkaarloo.
Mais ndax gis nga ni làmb xam, parce que yow ko xam làmb nga. Ndax gis nga ni loolu jaadu na daal ci làmb?
Waaw, wax dëgg Yàlla, làmb moom léegi moom daanaka sa waay, comme li ñu wax rek, ku prouvé ku ne rek def ay preuve rek, yaa ngi dégg. Tey jii xaj na peut-être Siteu noonu combat Ama digganteem ak Ama Baldé mi ngi fi, ñu ngi koy coow. Yaa ngi dégg. Digganteem ak Balla Gaye ñu ngi koy coow.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Kon loolu li moo lay war na, moo lay wan ne la ay bunti làmbam tijjeeku na. Parce que tey Siteu bokk na ci mbër yi ëpp adversaire ci làmb ji. Te xale la. Waaw, xanaa mu gën a yokkuwaat doole. No donte am na doole.
Dëgg la.
Mais na gën a yokkiwaat doole. Man moom Siteu moom, wax dëgg Yàlla, awma lu ma koy corriger ci làmb ndax daanaanu bërekat la.
Ok.
Yaa ngi dégg, li ma ko mën a waxal bu fekkoon ne damaa doon kursam wala entraîneur am, wala mooy wax ak moom ci làmb, Benn xeetu bëre laa xam ne moom konoon dinaa ko dindi ci moom ba mu set.
Ok.
Ndax tey Siteu tey war na xoolaat làmb fi mu toll, parce que dama gis ay erreur yoo xam ne li mu koy bëree bëri na.
Moom Siteu.
Te li topp ci ginnaawam dafa bëri. Parce que tey mbër boo amee ginnaaw am na yenn risque yoo xam ne waroo di ko tenter. Ni mu koy tenter mooy am na benn xeetu kott bu muy njoolu di kottu.
Waaw.
Dama gis mu def ko guy gi. Guy gi doon ko mboot mbootu tàqali koo far. Siteu mujj daanu. Te Siteu waratu toll fu muy forcer action. Contre Lac de Guiers bi gis naa ko itam muy yóotuwaat kott bi, parce que man jàpp naa ne kott boobu caxabal moo ko gën a assuré.
Ok, mais pourtant kott boobu lu mëne la. Da ngay xool ci débuté carrière am, boo xoolee am na mbër yu mu ko def yu bare peut-être dafa réussir te ñum tollool doole xëy na.
Waaw, léegi débuté carrière am, xoolal ñi mu ko doon def ñëpp moo leen sut.
Waaw.
Xam nga nit tey làmb, ñim doon kott ñëpp moo leen sut, moo leen ëpp ronage, kum ci xar day dem, kum ci kott day dem. Mais depuis bi mu duggee ci poids lourd yi ba léegi, kan la ci kott daan ko? Kan la ci xar daan ko?
Dëgg la.
Ndax dégg nga bu am la ni dafa am ay poids boo xam ne boo ko xasee yor, sa xel mi dafa am lu muy mën, mais yaram bi dootu ko mën.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que ay erreur lay doon yoo xamante ne li tax yaram bi dootu ko mën, boo oyofee même buñ la ci tëggee mboot mën nga tag ci kaw, xam nga, mais am na yenn poids yoo xam ne boo ko yoree, am na ci mboot yoo xam ne buñ la ko mbootee, boo yéexee tuuti rek, teel a mbaar ki nga xam ne moo lay mboot, yow sa poids mun na la wàccee.
Dëgg la.
Te Siteu maanaam mbooloo mi topp ci ginnaawam, li may wax nii damay wax pour nga xam ne mbooloo mi topp ci ginnaawam.
Waaw.
Laa bëgg mu bàyyi leen xel di gën a def lu gën a wóor, lu gën a assuré ci làmb. Parce que du moom kese, bëri mag yi bëri am na ci ñoo xam ne dañ daan bëree ay erreur, mais biñ demee ba xam ne di gis li topp seen ginnaaw, suñu perte seen combat ñuy rey seen bopp di dund lu ne, ñu xam ne nag il est temps ñu xool kale yi gën a wóor ci seen làmb ñu di ko def. Parce que tey kott njoolu dafa garaaw. Am na ñoo xamante ni tey buñ ko xasee xam ci yow mun nañ la bàyyi ba nga njoolu, parce que boo njooloo sa tànk bu xasee nekk intérieur, nekk ci biti, ki nga xamante ni tànkam moo nekk ci biir.
Waaw.
Mooy ëpp sens que ni ki tànkam nekk ci biti. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te lambo li ñuy wax rek, lambo contact la. Mbër de ngay contact mooy wax mooy tax sa xam-xamu bëree di nàcc bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbër bu ci dul contact boo ñëwee biir arène nationale boobu bu combat bi méttee nga bàyyi. Te Siteu boo xoolee combat bi nga xam ne contact na ci lu doy.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee temps bi yëpp li mu bëreeg Lac de Guiers yëpp amul benn distance boo xamante ni taxaw nañ. Round d'observation di léewtoo benn temps bi. Fu ñu léewtoo benn 30 secondes gis nga ñu dajee ñoom ñaar. Gis nga leen ñu dajee dalante dalante bu metti. Ba pare mu joxe nag, joxe lim am. Joxe na lim am lépp. Li ma koy dolliwaat daal mooy mu gën a xool bëreem bu gën a assuré.
Waaw.
Mu di ko bëree.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Baye Fall la.
Waaw.
Dañ koy ñaanal yàlla rek. Li topp ci ginnaaw bëri na, ñi ko yaakaar bëri na, ñi koy bàyyi xel bëri na. Kon yàlla na ko yàlla sàmm, taxawu ko, suturaal ko ak mboolem mbër bu nekk ci làmb ji, ndax làmb dafa metti.
Dëgg la.
Tey gis nga bu du woon ak jàppale yi. Billahi wallahi, Ibulaay moomu xam ne li may wax. Mbër yi dee leen gis nii rek. Boo gisee bu làmb jàllee ñuy jooy di wax parce que jàppale yi, gis nga mbër bu ci amul jàppale, wallahi la azim, boo bëree ba pare mun nañ la yóbbu ci yoon ndax ay bor.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim. Te it xamulu ko waral parce que li boor sa ginnaaw day bëri. Fere yi day bëri, sarax yi day bëri. Est-ce que am dégg? Ñi lay yaakaar dañu bëri, nga war a boo amuti jàppale nga jëlaat sa xaalis di ko dagg jëndale xale yi billet. Ñu war a dem stade, day metti ci mbëri.
Dëgg la.
Kon sponsor yi nañ ñëw gën a jàppale làmb.
Incha allah.
Autorité yi itam nañuy dimbale mbëri. Parce que du caage ne ñoom buñ soxlaa mbëri rek lañ leen di woo bu élection yi jubsee wala dara. Ñoom ñëpp ñu ñëw, xam nga. Commencé kenn ku ci nekk di leen utiliser, bu jeexee pare nañ ci ñoom. Te buñ leen soxlaa mobiliser leen, dajale leen, xeexloo leen, def loo leen lu ne. Kon nañ leen jàppale parce que nit ku ne am na foo mënal sa morom. Ñoom xañ na ci seen alal, seen koom-koom la leen yàlla may ñu mën ci jàppale gaay yi. Gaay yi seen doole ak seen xam-xam, yaa ngi dégg, ak seen yitte moom lañ am di leen ko jox. Kon ñoom it nañ leen koy delloo. Parce que lépp day jeex, li yëpp fi lañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Beneen bi topp li may waxaat ci Lac de Guiers 2 mooy nañ bàyyi xel xam ne coow li muy bëri bëri. Tey da ngay gis critique yi, nit ñi di wax lu ne, mais nañ delloosiwaat suñu xel. Xam nga lan moo am importance?
Waaw.
Mooy Sénégal yi nañ fexe wun mbër bu jàpp Lac de Guiers bëriloo ko daan ko rek.
Gisaguñ ko de.
Comprendre nga loolu? Xam nga tey itam Lac de Guiers li mën mi ngi ko doon def. Buñ man li ma ko doon contesté daal mooy, parce que Lac de Guiers deful lu mënut, lam daan bëree nit ñi di ko gis rek moom la indiwaat. Yaa ngi dégg? Man la ma doon lañ doon waran wax ci Lac de Guiers mooy arbitre soufflé, Siteu di dox ci kawam muy daw, wala Siteu di ko humilier muy daw. Mais comme que moom ak lu mën a xew moo doon dox ci kaw Siteu. Siteu itam xam na ne poids lourd lay bëreel, du taxaw benn place, day déplacé ñëw bëreeg moom lang.
Dëgg la.
Parce que poids lourd, Siteu bu ngeen seetloo heure bu bëree Lac de Guiers ci digg géew bi day xaw am jafe-jafe, mais bu ñëwee ci côté saako yi day xaw a am atu. Parce que li tax day am atu mooy bu jàppante moom ci saako yi, bu bëre bi xawee salte tuuti mën nañu jënd saako yi ñoom ñaar, arbitre atte leen, ñu ñëwaat mu jekkandikuwaat. Siteu benn erreur la xaw a def tuuti ci làmb ji mooy bi mu dóoree Lac de Guiers gauche droite yi. Gauche la ko dóor, da ko appel droite ba pare dóor ko gauche. Te que Siteu bu fekkoon gauche droite yi day dalandoo. Bi mu dóoree gauche bu droite bi dalaatoon foofu, Lac de Guiers mën na fa perte équilibre boo xam ne bu ko fa fekkee balaa Lac de Guiers a réagir mu daan. Mais bi muy song Lac de Guiers fekk Lac de Guiers kawoogut. Dóor na ko nag ba Lac de Guiers siggi benn. Mais Siteu foofu da ko waroon a xoolaat, enchaîné waat coup yi pour gën a mën a amaat ci moom bunt.
Ok.
Waaw, mais nag lamb moom xam nga yow li ngay gis yow mi ci biti ak mbër bi tam am na foo xam ne bu fa tollee la muy gis du bokk. Après moom bu seetaanaatee lay dar boppam xalaat ne fii buntoon fi woon affaire yooyu. Mais lépp lamb la.
Dëgg la.
Waaw, lamb li ci biir lépp kenn mënu ko wax. Mais nag wax dëgg yàlla daal, comme li may wax rek, Lac de Guiers champion la. Mooy nattu lamb ji, na nit ñi bàyyi xel loolu.
Moom Lac de Guiers.
Moom Lac de Guiers mooy nattu lamb.
Ndeysaan.
Lutte Sénégal.
Waaw.
Fii ci Sénégal Lac de Guiers mooy seen nattu. Parce que ñi dàq bëre gën a xajam bëre dañoo bëre ak Lac de Guiers 2 te gis nga lim fi ñu mujjee ak moom.
Waaw.
Wax dëgg yàlla. Ku naqaree bëreel mooy Lac de Guiers 2.
Dëgg la.
Ñaari mbër laa xam ne mun na bëreeg ñoom mu metti ci moom. Muy ko mel ne Franc. Ku mel ne Reug Reug.
Ok.
Parce que ñaar ñooñu Waaw, parce que ñaar ñooñu.
ku mel ni Reug Reug. Waaw.
Bëre bi Lac de Guiers 2 di bëre. Benn affaire da ci am mooy ñoom duñ bàyyi teg teggi la ñuy bëre parce que dañ koo tàmm seen yaram.
Ok.
Comprendre nga? Te lu mu gën a yàgg ñuy gën a bëre. Te it dañoo mën bëre suuf te Lac de Guiers 2 am na ci bëre boo xamante ni bu fa yeggee ak ñoom du ko arrangé. Muy ku mel ne Franc wala ku mel ne Reug Reug, pour ñu salteel bëre rek Lac de Guiers 2 mun na yomb. Mais ñi nga xam ne dañuy xeex ak moom di bëre ak moom, pour ñu daan ko du yomb parce que da leen di xool moo tax.
Ok.
Waaw, Lac de Guiers ku xajam bëre koo xamante ni moom bëre kese moo ko ñor. Amul calcul, amul dara, comme ay Franc, Reug Reug ñoom seen yoon niwu ci, foo nekk dañ lay song si. Boo sonnee da ngay bàyyi force.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu moo ne seen xol, dañ ko tàmm.
Waaw.
Te néewuñu kàttan teg ci. Lac de Guiers 2 nañ bàyyi xel, Sénégalais nañ bàyyi xel.
Waaw.
Bëri na ci ay mbër yoo xamante ni dama yaakaar ne dañuy jël Lac de Guiers 2 mais duñ ko jàng bu baax a baax.
Ndeysaan.
Parce que Lac de Guiers 2 ñi bëreeg moom ñëpp ci kaw. Nit mënu ko daan ci kaw. Pourquoi pas Lac de Guiers 2 nit bëreeg moom, xeex ak moom, daw jël tànkam. Benn Eumeu Sène moo fi mës a jël tànkam dij ko. Booba ak léegi gisaatu leen mbër bu daw jël tànkam. Ah, man boog gisaatuma ko. Mais cam nit am na loo xam ne da nga ciy liggéey.
Dëgg la.
Parce que am na foo xamante ni li tey Siteu tey jàpp naa ne relance am mayoon na ko tey. Bi mu xeex ak Lac de Guiers 2 am na fu muy toll foo xam ne danaan coppe tànk bi téye ko xool ba xam lan la ci waa ji mënee ci tànk bi. Mais songu kaw la koy song, da koy xaajale daw yóotu ngemb. La muy yóotoo ngemb nag jàppoon naa ne xeex bi bu ko appeloon. Parce que Lac de Guiers heure bu Siteu dóoree coup fu mu ko dóoree gauche bi da ngay gis day siggi ba jeex tàkk foofu nag pour man Siteu mënoon na coppe tànk bi.
Ok.
Waaw, loolu yëpp dafa bokk ci xeeti làmb, bokk ci bëre.
Am na solo.
Maa ngi jégalu parce que maa ngi jël temps bi. Waaw.
Déet, yow doo jël temps, xam nga lu tax? Ndax ku xam làmb la, ku xam làmb nga. Te nit ki boo xamee làmb, nit ki bëgg làmb di la seetaan, dañuy maanaam dañuy bëgg ci loolu te temps bu ñu am ci yow di la seetaan rek du doy.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñu ngi bëgg ci yow bu baax, yow itam ñu ngi séntu nga ñëw fi incha allah.
Incha allah, amul benn problème. Di kontaanaat bu baax ci sama waajur bi ngeen Muy Ibou Laye.
Incha allah, Ibou Laye. Waaw.
Muy nit ku baax.
Waaw.
Di jégalu Sénégal yëpp nag. Tey amaana tey man damay sax am kersa. Des fois ay nit woola yoo xamante ni cofeel gi ñuy am ci yow. Bu ñu waxee yow sax duñu ànd ak seen sago.
Ndeysaan.
Te foo fekk nit doomu aadama koo xam ne am na ñu ko bëgg, am na ñoo xam ne amaana du dañ laa bañ wala dara.
Dëgg la.
Mais dañuy bëgg nit ki. Yàlla dogal nga ànd ak nit.
Seeni mbir, say mbir jaaree foofu noonu. Du tax ñu mën la supporter yow, parce que nit ki nga xamante da nga ànd ak moom mu ñëw, naqar jóge ci yéen, du tax mu mën la kii, mais taxul mu bañ la. Moo tax fu ma toll damay jégalu Sénégal yi, képp koo xam ne gis na ci man loo xam ne naqar la, lu koy naqare wala dara, maa ngi koy jégalu bu baax a baax, te xam ne Yàlla suñu borom bi rek mooy dogal. Wallahi la azim, Sa Touba xañ ne daa gën a fës nii rek, bu jénnee ñu naan Sa Touba nga ne, mais wallahi la azim, am na ñoo xam ne li leen Yàlla may xaaj ba xaajaat mayu ma ko. Moo tax saa su ne damay dellu di santaat Yàlla ci suturaal gi ma Yàlla sama borom di suturaal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que nag yombul, saison lëmb nga ñëw fii, Yàlla di la ci dimbale ngay wane ay preuve. Dama ànd ak Petit Lo ci ñetti combat am ci saison bi presque, boo dee xool.
Dëgg la.
Yàlla suturaal ko ci ñetti combat yëpp. Ci làmb yi nga xam ne dugal naa ci sama loxo, Yàlla suturaal ma ci.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Talfa gis nga ko, combat am yëpp Yàlla suturaal ko ci. Tony Junior ma dugal sama loxo, Yàlla suturaal ko ci. Yaa ngi dégg. Garga 2 Yàlla suturaal ko, Goro Sock Yàlla suturaal ko. Ada Fass Yàlla suturaal ko.
Ndeysaan.
Ndax dégg nga moom?
Ndeysaan.
Ñu ànd ak Tapha Tine ci ñaari combat, moom it Yàlla suturaal ko. Eumeu Sène contre Bombardier, Yàlla suturaal ko. Balla Gaye contre Gris Bordeaux, Yàlla suturaal ko. Yaa ngi dégg, ñu ñëwaat ci Modou Lo, Yàlla suturaal ko. Te teewut am naa ay journée yoo xam ne dugal naa ci sama loxo te ñàkk naa ko. Mais moo tax mooy dama koy sant Yàlla. Ndax Dame Sène bi muy bëree dugal naa ci sama loxo te Yàlla da koo xaj. Ndax dégg nga ma?
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen, Anaconda it gis nga dugal naa sama loxo, Yàlla suturaal ko. Ak mbër yi nga xamante ni sax mënu ma nekk fii di lim, ndax bu ma doon lim fii presque fi la ñuy fanaan.
Dëgg la, dëgg la, doo fi jóg.
Combat yi mënu ma wax nu mu toll.
Dëgg la, am na solo.
Lépp comme li may wax rek, lépp ci loxoy Yàlla la. Lu waay def mu sotti, Yàlla neex. Yàlla moo tuddoon ni kat ñii xañ na amaana dinaa ànd ak ñoom, wala dinaa laal ci seen mbir, ndax du man kese maa leen ñaanal.